Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. France Football génne nañu li nga xamante ni mooy l'équipe type des Africains de l'année, équipe bi nga xamante ni moo ëmb Africain yi gën a xereñ ci année bi. Bi ñuy xool nag, am na ci ñetti joueurs sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci, muy kii di Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané. Équipe bi nag nii la demee: Edouard Mendy moo nekk ci camp yi, ci défense bi nga am Kalidou Koulibaly ak Dakonam, nekk international togolais di évoluer ci Getafe. Ci côté droit bi ñu am Achraf Hakimi, ci gauche bi ñu am Bensebaini, ci digg bi nag ñu am Bennacer, Franck Kessié ak ki nga xamante ni mooy Hakim Ziyech. Ci attaque bi nag, suñu xool, Riyad Mahrez moo nekk ci ailier droit bi, ci ailier gauche bi ñu am Sadio Mané, Mohamed Salah moo nekk ci point striker bi. Lii mooy 11 bi nga xamante ni France Football génne nañu ko, mooy l'équipe type des Africains de l'année. Mu am ñetti joueurs Sénégal yi nga xamante ni bokk nañu ci équipe boobule. Kayiti xibaar bi di Vive Sport moom itam génn na li nga xamante ni mooy top 10 buteurs Sénégal yi nga xamante ni ñoo gën a xereñ ci atum 2020 bi. Bu ñuy xool, kii di Sadio Mané moo nekk ci bopp classement bi ak 14 bi, ànd ci ak David Diaw, moom itam am 14 bi, Papiss Demba Cissé 13 bi, Alioune Fall 13 bi, Boulaye Dia 12 bi, Hamidou Keita 12 bi, Demba Ba 10 bi, Famara Diédhiou 9 bi, Sekou Gassama 9 bi ak ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta am na toll ci 9 bi. Li mooy top 10 buteurs sénégalais yi nga xamante ni ñoom lañ gën a ràññee ci atum 2020 bile. Transfert: ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum di évoluer ci club bi di Liverpool. Moom nag, gannaaw bi nga xamee ne 6 weer képp moo des ci contrat am, te jamono yi mën nañuy wax ne mois de janvier bi teeru na, ñu ngi ci mercato estival. Kii nag di Wijnaldum, bëri club yi koy topp foofu la ca bitim réew, waaye nag Wolverhampton ñoom bëgg nañu ko signé, jëlee ko foofu la ca Liverpool. Te bu fekkente ne Liverpool jaay ñu kii di Wijnaldum ci mois de janvier bi le te signé wul contrat bu bees, mën nañu wax ne bu saison bi jeexee day dem fu ko neex, ndax agent libre lay doon, kenn dootu ko jaay. Wolverhampton bokk nañu ci club yi nga xamante ne jamono yi bëgg nañoo signé kii di Wijnaldum. Kii di Erling Haaland, ndax dina dem FC Barcelone? Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Emili Rousaud, nekk foofu la ca Barcelone, bokk ci candidat yi nga xamante ni bëgg nañoo jiite club boobu ci élection yi ñu dëkkmal. Moom xam na ne bu fekkente ne fal nañu ko, dina indi kii di Erling Haaland foofu la ca FC Barcelone. Ki nga xamante ne mooy Harry Kane di évoluer ci club bi di Tottenham, moom nag Manchester City teg nañu 90 millions d'euros wala 90 millions de livres sterling, muy xaalisu Angleterre. Jamono yi moom nag, ñii di waa Manchester City bëgg nañu ko signé, yóbbu ko foofu la ñuy tuddee Etihad Stadium.